Lu ñuy encouragé la. Léegi bu demee of nag, nañ xool li mu yoroon. Parce que nag wolof nee na alal bu màgg gaawee juddu ba rafetut. Léegi nañ lijjanti juddu ba rafetut, nañ lijjanti ndax juddu bi rafet na.
Màgg gaawee
Loolu moom c'est à encourager. Ñi ci des yëpp nañ def ni ñoom, waaye groupe boo naan da ngay umra ji. Man màkkay ren ji.
Kan moo
Bu dajee ki morom, bu dajee ki moromam, est-ce que du rus? Est-ce que kaaba gi ka Ma waxuma kenn dem na de.
Lat Diop demul de.
Dama ne màkkay ren jii daal, màkkay ren jii daal, saay sàcc yi gën a mag Sénégal, kaaba gi gis na leen moom.
Lat Diop demul de, aéroport, mais Lat Diop Am na ñu naan Mais dañoo umra ji.
Waaw, non, waaw, mais baal ma waxee ko ni ma koy waxee. Xam nga nga war a toog xaar nit ñi def li ñuy wax, nu ñu koy weccooy lenge. Nga ne tër dem, am ñoo xam ne yoxoosu. Non, non, xam nga problème Lat Diop.
Mais est-ce que nekkul dafa tombé?
Non, non, Lat Diop, est-ce que moom foofu ma lay waxaat, est-ce que jubluwu ko ci pour wax nit ne na kooku wax ne giiñ ko ko ne ko daa dem comme ça mu ñëw daal di leeral pour wane ne dawut daa leer nangam.
Bëgg a génn wax.
Man bu ma doon gars yi, Lat Diop laay njëkk a càmbar.
Ah bon?
Ah bien sûr.
La moo tax ngeen njëkk a càmbar?
Waaw, non, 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 problème bi mooy xam nga sama benn xarit nee na, maa ngi ko dégg mu koy wax Sanjoogu keroog, damaa ree ba sonn, nee na am na ñoo xam ne ay triant lañ, buñ masaan bëgg a doxi te seen papa daan bañ ñu génn, nee na dañuy ñëw wax seen benn rakk ne leen neel paa bi génn naa. Ñëw ne ko seen rakk bi daal ñëw, kii sa waay doxi na de, nee na paa bi bu ñëwee ci néeg bi daal ne ni seen ana diw, daal ne ni pëkk pëkk, daal di xam ne mi ngi sax pëkk pëkk en génn, daal di xaw a nelaw nelawlu, wane ne mi ngi fi. Léegi bu paa bi demaatee nag ci lay doog a yoxoos. Instant bi nag lañ war a xool, surveiller la gosse bu baax a baax ndax génn na. Ah bien sûr. Non, xam nga affaire yi dem màkk geeg yooyu yëpp, man lii Mansour def da koo gën dem leen jëli fii.
Li Mansour Faye def.
Waaw, li mu def moom la Macky Sall waroon njëkk a def, parce que moom moo ko war a njëkk a def. Xam nga loolu Macky Sall dafa def ay faits yu bëree bëri yoo xam ne c'est de l'haute trahison. Parce que tamit haute trahison mook article 80 ñoo yem, dafa vaste, mën nga caa dugal lu ne, mën nga caa génn lu ne. Mais man saa wolof dafa am dossier yu bare, ñaar ba ñett yoo xam damaa jàpp ne c'est de l'haute trahison.
Dañ ko war a càmbar.
Dañ ko war a càmbar. Macky Sall warul woon a jël fafal naaw gi di dem te deful déclaration.
Mais est-ce que ñëwaat tamit?
Waaye ñëwaat lan?
Macky mënta daw.
Dama ne bala ba Macky bañ a daw, bu ko wóoree ne ko bu dossier sàngam ñëwee day aboutir kay mu laal li. Waaye dafa doon ne Ma ne dossier Mame Dama ne yëpp mooma, parce que moom la ñu fal.
Dossier Mame Mbaye Niang. Keneen ak keneen. Lu jig njaag mooy njaag.
Mooy njaag. Su taxee woon noo xam ne woote njub, parce que gis nga presse bu libre, opposition bu dëgër. Man moo tax président Diomaye li ma koy ñaanal, opposition bi dama bëgg opposition bu fort, bu taxaw jàkkaarloog ñoom. Parce que tamit mbir mi du du Nooy na rek nga ne nopp, weex na nga ne tàll wala yooyu.
Waaw, xam nga ne noonu lay demee.
Am na ci ñoo xam ne man de wax dëgg yàlla am képp ku ko bëgg a ruubee danaa jàkkaarloog yow, waaye lu ma gis ci ñoom ñu dox lu du dëgg maa koy njëkk a dénoncer, incha allah. Ah bien sûr. Xam nga maa ngi dégg sama xarit Abdou Karim Gueye, donte ni mu ko defee nag rafetlu wu ma ko noonu. Parce que mënoo xas waa Pastef ne leen du ngeen, yéen a ngi wax patriote, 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 wax ko yomb na. Yéen Sonko ngeen gëm. Parce que bu ngeen doon patriote du ngeen def keroog bi gars yi di génnee ngeen yuuxoo nangam nangam ak yooyu. Mais même yow tamit boo gëmee république tamit, bu amee benn dossier procédure buy am, kaaw Ousmane Sarr man la gën a naqari. Bu fekkee ne da ngay woote lundi pour mars, man damay bokk ci ñay ànd ak yow di mars, même bu dee sitting wala nangam, mais ne day génn par force ci nangam nangam fa ngeen nangam.
Mais ça ñun dañu xeex sax séparation des pouvoirs.
Voilà, séparation de pouvoir.
Xam nga la moo tax si xeex boobu noonu daf nu jaral lu ne. Maanaam ñu ñàkk ci lu ne. Ci maanaam mbirum séparation des pouvoirs. Léegi bu fekkee dañu ñëw léegi bëgg imposer président Diomaye pour mu dugal loxoom ci maanaam làmminam ci justice pour ñu war a libérer tel ak tel, mooy ñun lépp lu ñu doon xeex tey jii toog nañ ci.
Waaw, mais nag quand même.
Mais lenn nga ci am mooy li am ba des.
Waaw.
Li am ba des moom mooy xëy na ñoom déjà am na loi d'amnistie boo xamante ni voté nañ ko ba noppi. Ñoom ñëpp dañu waroon génn. Xëy na am na procédure yoo xamante ni tey jii Waaw.
Non, dafa am juge buñ ne dafa dem vacances. Léegi loolu bu amee ci ñoo xam ne yow nga dem vacances, am say doom wala sa ndey ak sa baay, say doom nga dem ñu nekk ci nangam, koo xam ne yow sa kàddu moo ko fa bàyyi. Loolu problème la. Waroon na même bu nit ki demee vacances war nañu mën a bootal foofu keneen. Léegi nag foofu nag le président Diomaye war a wax ak ministre, premier ministre wax ak ministre de la justice.
Te mi ngi doogay samp gouvernement bu
Waaw, même waaw, looloo tax ma bëgg Karim teeyandi.
Waaw.
Moo tax
Mais nag Karim, mais Karim dafa sonn ci dafa
Daa war a teey.
Non, non.
sonn ci combat.
Même ñun ñi wax dëgg yàlla, ma ne boo Aliou Sané boo ko woon nga dékk ko, dafa bokk ci li mu ma doon wax. Yow man li ma nit ñi gën a waxee dañ naa ma yow yaa ngi tous les sauces wala nangam nangam. Fii bari na sénégalais yoo xam ne mooy li dal ñenn ñi ci nangam rek, ñi nga xam nii rek. Mais Aliou Sané mii nii, même caat bu yaanaa maar, man mii Cheikh Omar Diagne, gars yu bari ñoo xam ne combat boo dem fekk leen fa.
Amul benn combat bu mas a ñëw.
Mais Karim na
Mais jàmba, non, jàmbaari fàkk tëdd la.
Mais Karim, voilà.
Non, loolu non, Karim Non, moom laay wax.
mooy këram.
Gars yi doon wax ne am na sax ñu ko doon xas naan dafa ragal nanga. Xam nga gars yi dañuy caricaturer ay nit wala ay, mais Karim man gor la. Mais nag pour man tey tuuti baax na ci. Parce que man boo gisee ma wax loolu mooy li mu reproché goney Pastef ba pare jëfewaat la même chose. Loolu tamit du ma ko d'accord. Bu ma ko d'accord fee, du ma ko d'accord fii. Waruñu def Sonko par exemple fenn foo xam ne nii ne Yàlla ngeen ko def, xaw ma comme niñ koy waxee. Te pour man damaa jàpp ne sax li leen Sonko jox lañ ko delloo rek.
Mais non, mais Mais nag, mais ça doguma la, d'une part xale yi dañuy exagérer.
Bis bu Sonko xëyoon def.
Ou même on peut dire que les patriotes dañuy exagérer.
Non, xam nga.
Xam nga sànq yow sànq ci njëlbeen ba yaa ngi doon wax naan bu dee politique c'est la religion.
Ma ne.
Xaw ma noo ko waxee.
Non, politique religion la.
Religion la.
Religion, l'islam, politique la.
Waaye dafa ni.
Waaw, politique du diine.
Politique du diine.
Diine.
Du diine.
Waaw, ma ne ko politique diine la.
Ma ne que
Parce que suñ borom bi muy wàccee maam sunu aadama fii.
Fa ça même ma ñëw. Peut-être que Karim aspect bi muy waxee, c'est que Sonko nit ñi bëgg nañ ko.
Waaw, non, waaw, mais bëgg boobu ñu ko bëgg laa wax. Bu mu yaakaar ne rek dañ ko bëgg parce que bëtam yi rafet wala nang, dafa am lu mu wane tax. Te bis bu Sonko commencé dellu ginnaaw ci lim doon wax, nga xam ne du nit ñi moom lañ bëgg, jikkoom lañ bëgg. Bis bu commencé tàmbali woon, Yàlla tere loolu, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo.
Sonko ak Diomaye bu ñu deful naka sudul noonu kat, nañu xam ne askan bi ñoo leen fal.
Moo waaye yow.
Te askan gaa seen bët xool.
Jom ji nit am ba jàkkaarloo ma ne Macky Sall yor police am, yor gendarmerie, bu mu jàppee yëfi boppam, di dóor, di tëj, lu nekk di am. Ndegam kooku nga ragalul sàkkamtuma laa koo xam ne yow yaa ngi ko fal. Te jàpp ne maanaam ci man, pour man opposé Diomaye moo gën a yomb jo opposé Macky.
Bamba, Le Karim de Abdou Karim Gueye Xrum Xax, loo siy wax?
Waaw, man je voudrais juste ma axer sama intervention ci par rapport ak li mu wax ci yenn ci ay rapport yu ci mel ni waa IGE, OFNAC, et cetera et tout. Parce que xam nga, je pense que bu ñu wootee li nga xam ne moo di rupture, loolu aussi da ci baax, parce que président Macky Sall moo fi toogoon ne li nga xam ne moo di OFNAC pour ñun la. Mais toog na fi aussi ne yenn dossier maa ngi teg sama conc. Maintenant nag tey mënoo dénk ay attekat ñoo xam ne c'est des nit yu jàng la, am xam-xam, ñu mën a une enquête ba pare nga yër ko teg sa li nga xam ne moo di sa conc quelque part. Loolu du indi li nga xam ne moo di bonne gouvernance, et cetera et tout. Moo tax ak li ñu mën a def, gouvernement bi war na def kéemtalaay kàttanam ba lépp li nga xam ne dafa xëyoo ci rapport ñu épinglé ay nit, nañu ko génnee ba Sénégal yëpp xam. Parce que Sénégal, je pense que la fois passée maa ngi doon gëstu, mais boo xoolee liste bi li ne kat li xaw ne au niveau du Sénégal, mais tu te dis kon Sénégal, est-ce que ndóol gi nga xam ne ñu ngi koy wax lu war a mën a nekk la? Parce que tey on te parle de 94 milliards, on te parle également de 29 milliards, on te parle également li nga xam ne moo di l'argent du fonds force Covid 19 ak révélation yi nga xam ne à l'époque docteur Niang defoon na ko. Mais gis nga après rapport bi lan la génne, ils ont parlé de plus de 1000 milliards et le ministre à l'époque a parlé que way du 1000 milliards, 1 milliard, et cetera et tout. Donc pour vous dire tout simplement que ne loolu dañ ko war a génne ci par rapport ak loolu doxalin. Et je pense que cette fois-ci am naa yaqin ne kat képp ku ñu fal ministre, comme ni mu waxee ci wàllum cumul de mandat yi, di nga def déclaration de patrimoine yóbbu ko. Saa bay wàcc aussi dinañu xool ndax kii li mu waxoon ak li mu am également méngoo na. Et bu ko defee aussi mu am et le train de vie de l'État aussi nañ ci jéem a jëngatuwaat, parce que ci fan yii je pense que mooy Awa Ndiaye kuddu bu mu nekkee à l'université, mais jënd ay kuddu ay 100 000, ay kuddu ay 1 million, mais c'est des pratiques yoo xam ne dama jàpp ne
35 000,
Terre à terre.
Jënd ay bassin, et cetera et tout, mais c'est des pratiques yoo xam ne dama jàpp ne war nañu ko génnee par rapport à la gestion de l'État. Et que peut-être yoon bi nga xam ne président Diomaye Faye, son excellence, jël na ko, yoon la bu ñu applaudir. Mais nag aussi n'oublions pas qu'il y a des lobbies yoo xam ne dañuy intervenir à chaque fois. Maintenant, est-ce qu'il sera probablement être en contact ou peut-être probablement être li nga xam ne mooy en phase par rapport ak ces lobbies là? Mais en tout cas loolu lu rafet la, lu baax la. Bépp rapport bu ñu fi génneeti dañ ko génnee. Et que dama jàpp ne sax li ñu war a gën a leeral actuellement mooy l'affaire des fonds force Covid 19, parce que mënu ma comprendre les Sénégalais lambda ku ne cotisé, joxe koppar, ñu ne nangam la, mais après le rapport tu vois que benn nit moom mooy taxaw ñu ne jox nañ ko ñaar ba ñetti yoon ci li nga xam ne moo di ay koppar. Mais là je pense que des trucs yoo xam ne lu ñu war a leeral la, et bu ñu ko defee ça peut vraiment permettre li nga xam ne moo di mbir. Maintenant nag, quant à li Abdou Karim wax et cetera, peut-être c'est des trucs yoo xam ne man je veux pas me mêler trop, parce que xam nga fu mu toll mu ngi noonu, ni ku ne dafay bëgg di wax et cetera et tout. Mais l'essentiel daal mooy nañu focus sur le travail. Kenn ku ne xam ne kat fi ñu toll nii liggéey la ñu woote, ni ku ne dem ci li nga xam ne moo nga war ne. Mais bu fekkee dañu bëgg a def liggéey ak yor sa téléphone di chaque fois nga live wax su Boobaa on peut entrer dans les détails yoo xam ne ça peut être très catastrophique.
live, ku ne di wax lu la neex.